Bakakag TV, télé askan wi. Bakakak TV, télé askan wi. Ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yaakaar naa ne buñ ñëwee fii nii tey jii di wax fii tey jii ci wàllu làmb, Keba Kanté woo ko te ñu bokk ci njabootu làmb. Kon tey dinañ wax li nga xam ne ni tey jii moom la ñu xam. Kon tey dinañ wax li nga xam ne ni tey jii moom la ñu xam ak li nga xam ne ni moom lañ gis ci làmb. Keba Kanté, maa ngi lay nuyu ak kilifa yi nga xam ne ñoo toog ci table bi noonu ñëpp. Maa ngi nuyu suñu mbokk journaliste yi nga xam ne ñoom ñoo fi toog ñëpp, di leen nuyu buur. Yaakaar naa ne làmb nag lu yàgg la, waaye foo mu yàggul la. Li ma ciy wax rek bari na bariwul, mooy biñ dugg see ci làmb ak léegi am na ay remarques yoo xam ne ni def nañ ko ci askanu làmb, te yaakaar naa ne loolu lu war a faju la ci njabootu làmb, te ba léegi mu ngi am ay sooxe yoo xam ne nii njabootu làmb ñu ngi koy jooy ba léegi nii. Balaa maa dimbali sama waxtaan rek, damay nuyu association bu mag boobu nga xam ne ci laa bokk, muy association jeune amateur, ñu tuddee ko léegi association des amateurs de lutte du Sénégal. Suñu président Gora Ndoye jiite ko, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Waaye li ma leen di wax rek, yaakaar naa ne bi làmb sosoo ba léegi, gis nañu mbër yiy daj ay coono ci làmb ba làmb sosoo ba léegi, te ba léegi nii mën ta fay. Bi làmb sosoo ba léegi ñuy gis askanu làmb, te yaakaar naa ne bu promoteur doxlee, ministre bi dox, CNG dox, yaakaar naa ne mbër mi nga xam ne mooy tax ñoom ñëpp dox. Képp promoteur yi nekk ci jàmm, te mbër mi nga xam ne mooy tax ñoom ñëpp ñu fonctionné, te mbër moom nekk ci jàmm, kon tey jii làmb am na ay sooxe. Yaakaar naa ne fi may njëkkee rek nga xam ne ay remarques yi ma ci def yu ma métti la. Xeex nañu ba am arène nationale, xeex nañu ba am arène nationale, mais ñi xeexoon ba ñu am arène nationale tey jii nekkul ay kilifa ci réew mi te nekkul ci nguur gi. Ñooñu noonu tey jii ñoo ngi rey arène nationale bi. Tey jii ñi nga xam ne ni tey jii ñoo nekkoon ay kilifa reyante ba arène nationale am, tey jii ñu ngi rey nañ arène nationale bi. Ndax arène nationale dafa nekk benn culture boo xam ne ci wàllu làmb, askanu làmb ñoo ko moom. Mais mënuñ la wax ne arène nationale bi ci loxo yii la nekk, mënuñ la ko wax. Amul kenn ku mën a teg ci loxo ne arène nationale ñii ñoo ko yor, ci loxo yii la nekk. Benn arène nationale boo xam ne tey jii bañ ñu koy jox mu ngi nekk ci lu mucc ayib. Arène nationale bi, première li muy njëkk a souligné, am na ay toilettes yoo xam ne nit mënu faa taxaw. Am na ay robinet, amatul benn robinet boo xam ne fi nga xam ne fa la amateur yi di nekk wala supporter yi, benn robinet boo xam ne mën nga ko tijji ndox génn. Douche arène nationale yi yàqu na. Li wër arène nationale bi di ay sièges, li ci ëppoon doole bu doon 40% yëpp yàqu na. Miir bi nga xam ne nii moo wër arène nationale bi, bunt yi ci nekk yëpp yàqu na. Douche bi nga fosse yu mag yi nga xam ne ñoo nekk ci parc arène nationale bi mu ngi ball. Te loolu ñu yaakaar ne te nekk ci làmb, làmb di génne ay ressources yoo xam ne nii buñ demee, man li ma gën a métti ba gën ma métti, sport yi nga xam ne nii tey jii ci xeetu làmb la ñu bokk, mooy équipe nationale bi, yeneen yi nga xam ne ñoo wër làmb, ñëpp ñu leen di dundal ci ñaqu làmb. Te làmb bi nga xam ne nii mooy tax stade bi di fonctionner, mënuñ cee defar stade bi. Gars yi, lii ma leen wax dañ ko bàyyi xel. Amul beneen sport boo xam ne nii lu dem ci lutte gréco-romaine, ci yeneen sport yi nga xam ne discipline yoo xam ne CNG mu ngi ko yor, ak bépp discipline boo xam ne nii tey jii yaa ngi nekk ci wàllu culture làmb, équipe nationale bi lépp ci ñàkku bëri dóor lañ koy génnee. Te bëri dóor seen base bi arène nationale dara mënu faa baax. Te saa yu ñu xëyee ñu ngi jàpp mbëri di leen xotal, di nangu seen alal te amul fu ñu koy jooyee, di leen def yu métti yoo xam ni chaque jour kañ la mbër di am liberté. Te bu làmb doxee mbër moo tax. Li ñu métti ci làmb nag bari na. Bira Sène dañuy wax ak moom. Bira Sène, xale yii nii, xale yii nekk ci làmb am réew mi ñoo ko moom. Li làmb di créé, amul benn sport bu koy créé Sénégal, amul benn sport bu koy créé Sénégal. Te làmb, képp ku bëgg a génn Sénégal, làmb ngay xas. Képp ku bëgg a feeñ Sénégal, làmb ngay xas bu génn. Te buñ bëggee ñëw, suñu bëggee feeñ, ñëw daw ci ginnaaw làmb di ko topp. Kañ la waa làmb di màgg? Dafa jot tamit ñu wax ak ki nga xam ni mooy ministre bi. Ministre.
Bi mu ngi sàggane na làmb. Dafa mel ni man li ma jàng ci ministre bi, dafa mel ni dafa am lu mu doon ko bi mu ko amee dafa bàyyi làmb. Ministre bi dafa am lu mu doon ut ci làmb, bi mu ci tegee loxoom dafa bàyyi làmb. Ndax Matar Ba, ñi ko xam ñëpp dañ ko daan gis fu làmb mës a xewlee mu taxaw ba li muy soxla bu mu koy soxla, fu làmb mës a taxaw Matar Ba mooy ñëw jiitu ji. Mais bi mu amee li mu soxla ba léegi kenn gisul Matar Ba. Kan moo gis ci Matar Ba ci lu jege làmb? Arène nationale boo xam ne nii amul entretien, douche arène nationale yi, ba làmb ñëwee ba làmb ñëwaat kenn du ko raxas, noonu lañ koy bàyyi.
Li mu wax mooy dëgg.
Amul dara lu baax ci arène nationale bi. Arène nationale bi amul sécurité. Yeneen discipline yi sax ñu gën a accès ci làmb. Da ngay gis yeneen discipline yoo xam ne gën gi ñu am arène nationale, mbëri sax amuñ ko. Mënoo ñëw arène nationale ba téye fa te gisoo beneen discipline bu fa nekk. Te dafa jot làmb ñu wax ci dëgg te Yàlla rek tax. Arène bi nañ ko jël ñu teg ko ci ay loxo yu ko mën a yor. Arène bi nañ ko jël ñu teg ko ci ay loxo yu ko mën a yor. Loxo yu ko mën a yor, loxo yi ko mën a yor mooy ñu jël ko teg ko ci kuréel boo xam ne nii bokkut ak CNG, bokkut ak dara. Ñu daal di koy jël teg la ko seen loxo, ñooñu mën di doxal arène bi. Arène bi, alal ji ñuy génne, xaalis bi ñuy dagg mbëri, war nañoo mën a xam fan la jëm. Bi saison bi tëjee, bilan bi ñu doon wax ak yooyu yëpp lañ doon wax yëpp. Mais man yaakaaroon naa ne bu ñu demee ba CNG tëj, yaakaar naa ne waroon nañ ñoo wax tey jii ay kàggu la, yooyu yëpp dëgg la ci làmb, ndax làmb wala sécurité ci la bokk. Waaye man yaakaar naa ne waa CNG bu ñu woowee, bu Sénégal yëpp ñëwee, dañuy wax nañu lii mu dagg ak xaalis bi fii mu nekk, ci lii lañ koy defaat ci làmb. Ba proposition ngeen gis Bira Sène ak ay ñoñom ñu jël ko ne lii ñu daggoon ci mbër yi, xaalis bii ngi doon ci CNG bi ñu jëloon ci ak mbër yi, nangam saa nangam million la, lii dara war nañ ko ci arène nationale. Kenn dégg ko ci. Kon dafa jot ñu làmb nga xam ne bu làmb baaxee yéen la, bu làmb yàqoo ñu la yàqoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.